Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu, mbokki internet table ànd ak maa ngi nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di balaax ñëpp te balaax ñëpp. Waaw, du ndëkte képp ku ñu bàyyi xel ci réew mi kasalika ca bitim réew, rawatina xarit ak soppeek am jàmm yi, di wax ne da nga bes ci seen bul xaar critique ci cloche boobu ngeen di seen vidéo bu ñëw ngi mën ko daal di seetaan. Bu leen pare ne bu leen fàtte aimé vidéo bi, ndaxte tax ñoo xam ne ñuy bàyyi xel baax. Mbokk yi, dinañ jël vidéo yi di ko partagé aussi tamit, ngeen fexe ba muy gën a yaa, ndaxte li ci am solo mooy di déglu vidéo yi di ci jariñu. Tey bii jàll maa ngi ñëwoon ci wàllum développement sexe, mais tey damay ñëw ci benn waay bu moo xam daf ma laaj ne ma ndax amee lu mel ne yenn ci ay feebar, maanaam loo judduwaale, ndax ci wàllum développement sexe, ndax boo ko judduwaalee manis na koo faj. Ci côté boobu fi laa dikk ak yéen. Dama leen daan wax naan leen gis ngeen yéen da ngeen a yomb a nax, da ngeen a yomb a nax, wala bu ngeen yomb a nax tamit, maanaam topp ngeen seen bëgg-bëgg ba lu ñu leen mën di wax doo leen ko gëm, maanaam lu ñu leen wax rek li ngeen di gëm ne lii lu war a mën a nekk la. Développement sexe lu war a mën a noppee la nekk la, mais ci kaw daa am nu ñu koy defee. Te gis nga li nga judduwaale wala nga am accident ci sa sexe, da ngay sonal sa bopp rek, mais kenn mënu la ko defal kenn. Ñi ma woote judduwaale ko xam nañ li may wax, su fekkee du dëgg bind leen ko. Ku ma woon na ma da nga kaa judduwaale rek pare nga, man du ma la jox sama yëpp. Mbokk yi, nañ bàyyi xel ne ñun, comme ni mu leen ko daan waxee, dañuy màgg, suñu cër day màgg. Te gis nga li Yàlla def, kenn mënu ko déplacer. Barke yonent bi laa la wax, dem leen ba fu leen neex nag, man maa ngi fi. Li ma leen daan wax rek, dawuma daayuma, boo ma woowee dinaa la wuyu, soo ma vocalee naa la tontu. Ki nga xam ne la dab, ki mu dab, kooku lañ mën a dindil, kooku moom man na koo fajal ba mu wér, man na koo defale kel. Mais ki nga xam ne ba muy xale judduwaale ko, noonu la judduwaale ba toll ni mu toll, ku ne la mën naa la koo fajal, barke yonent bi day lekk sa xaalis, mais du doxul dëgg. Yéen a ngi fi, maa ngi fi, yéen a ngi may déglu. Développement sexe dafa am lu koy sabab. Li nga sabab moom, da ngay amee hémorroïde benn, wala nga amee ndoxum siti ñaar, wala nga amee deret ju ñàkk dox ñett, wala nga daa masturbation ñeent, wa ilaa nga amee diabète. Bu dul loolu, masturbation mooy fooyal sa bopp. Bu dul loolu, def sexe ni ko suñu borom bindee, xamal noonu la toll. Boo amee 30 ans, boo amee 30 ans, bu jugee dana mat ñaari ngëb képp jëm kaw. Ngay màgg muy màgg, ngay màgg muy màgg, ba ci ñaari ngëb bi ba bopp ba génn. Ba boo demee 40 ans noonu ko salika, 50 ans noonu, 50 at, nooy gën a màgg da ngay gën a màgg. Am na fa màggam di yem, mais yow sa sidit, say sidit da ngay dem, nooy gën a am ay soxna di sëy, sa sidit day gën a bàyyi, ni mu gën a bàyyi jëmm ji day gën a ñëw, sa deret di gën a dox. Il faut que ngeen sóoraale loolu yéen itam. Mais judduwaale ko, nga judduwaale ko ci gàttaay wala ci tuutiwaay, nga judduwaale, nga xam lii moom nga judduwaale moom ba nga tollee xale, ba nga nekkee xale, ba ni nga jëmee kaw jëm mag, jàpp 30 ans, noonu la toll. Amoo feebar yi ma la limal, barke yonent bi, kenn mun la koo defale xel. Il faut que yéen tamit ngeen yeewu ci loolu. Ki nga xam ne nag judduwaale wu ko, maanaam c'est normal, bi muy xale ba ni muy doon mag normal na, mais bi mu demee ba doon mag da koo dab. Kooku li ma la wax nii rek mooy danaan masturbation bi muy xale, mu dem ba doon mag mu indi ko problème boobu, wala mu amee ndoxum citi, mu dem ba doon mag mu indi ko problème boobu, waaw mu amee hémorroïde, mu dem ba doon mag mu indi ko problème boobu, wala mu amee mu dem ba doon mag jabet dal ko, wala deretam ñàkk a dox, wala mu topp ci yàpp wu bari garis wi di ko lekk te entraîné wul, mu dem ba fàtt siditi sexe bi. Lii rek moo mën a am ci problème bu mel noonu. Pour yow kun pour nga am lu la leer, ku ko judduwaale, ku ne la mën na la kaa defal ko, barke yonent bi day lekk sa xaalis waaye waxul dëgg. Il faut que ngeen bàyyi xel loolu. Troisième fois mooy comme ni ma leen ko waxee sànq, da ngay màgg muy màgg. Munoo nekk am 30 ans bëgg am lu borom 50 ans am, munul nekk, munul nekk. Nit ñi dañuy xool toujours, li ma jaaxal ci doomu aadama mooy dañuy xool lu loo xam si mënul nekk ñu di ko jéem a appliquer. Ñun sénégalais loolu mooy suñu problème. Yeneen xuma ay féticheurs lañ leen woo xuma, mais ñeneen sëriñ ñu mel noonu.
Dañ leen di nax ci côté boobu toujours, mais yéen doo leen da ngeen sax su da ngeen di gën a nelaw ci ñoom. Yi am na ñoo xam ñu ngi may seetaan, ñoo xam ne ñàkkuñ ne xëy na mos nañoo jël ay massage te gisuñu ci résultat, duñ ko ci gis. Parce que lan moo tax li ma leen wax ni dafa am développement sexe day am problème. Bu amul problème da nga koy judduwaale, kenn mënul ko dindil, dalay dab nga mën koo dindi. Ki koy faj dalay def, ñun dañuy xam ne dalay dab. Moo tax bu heure boo ñu ñëwee woowee nañu pot bi lañ soxla, dañ lay defal consultation ndax boo xam lan mu am na feebar yi ne sa yaram, bu dul loolu dalaa dab wala da nga ko judduwaale. Soo ko judduwaale ñu ne la demal, te bu fekkee ne dalaa da nga ko judduwaale nga nëbbuñu ko ba wax ñu ne ñu judduwaale wuñu ko bañ jox la suñu pot, boo ci gis résultat na nga xam ne du ci ñun, ci yow la. Te bu baax amatul benn àq, parce que li suñu dëgg def nañ ko, lii sa droit nga deful. Te ñun nax ñu yombuñ, parce que boo ñu contacter dana am dañuy waxtaan ak yow, doo ñu contacter rek soxla suñu garab ñu jox la. Kon yow mi doon laaj ndax ki ko judduwaale mënees na ko defale ko, demal nga sant ji Yàlla te jaamu ji Yàlla te jéem a wut lu ko dëgëral, d'accord. Mais leneen lu dul loolu amu fi. Kon yéen ngeen bàyyi xel ne ay doomu aadama ngeen wax, yàgg naa leen ko wax, te doomu aadama li Yàlla bind lépp doomu aadama la ci gën a fonk. Te ngeen kenn ku nekk te ngeen di doylu, doylu bi kenn ku nekk la nga am nga doylu ko, nga doyloo ko. Waaye kum dab nag dugal nga daw faju ko, ndaxte boo même boo ko faju dana dem ba indil la beneen problème bu bokkut ak loolu mu la indil. Kon kum dab dawal nga daw faju ko. Ki nga xam ne bi ngay xale ba ni nga tollee 18 ans jëm kaw melutoon noonu, nga xëy xëy mu dem ba gën a deltu ginnaaw, xamal ne am nga problème, dawal. Mais ki nga xam ne bi muy xale ba mu am 40 ans noonu la ma sa toll, kenn mënu la ko defal ak Yàlla. Kon yéen itam ngeen bàyyi ko xel lool. Ba ca topp mooy damay daal di ñëw kon wax ci waa góor bi nga xam ne ñu bari ñu ngi koy jël, muy butéel bu ñuul bi nga xam ne li muy faj bari na, day faj ndoxum siti, hémorroïde, éjaculation précoce maanaam gaaw a daanu, faiblesse sexuelle maanaam awra bu nooy borom néew kàttan ci wàllu sëy, ballonnement maanaam biir bii jooy ba noppi di jël air soo lekkee mu yéex a rees, ak fatiguement général. Day dëgëral sa awra, dalay may envie nga mën a sëy lu yàgg, day raxas sa deret, dalay may appétit. Mu nekk butéel boo xam ne nee naa leen moog sunguf si ñooyam, kenn ku ne war nga koo ngàndaayoo sa kër, parce que ki nga xam ne ba ki ku ñu tëggal combat toujours da nga war a entraîner, wut mystique ba lu ñu laa tëggal combat. Waaye boo nigga mu tëggal la combat nga doog a nag daal di ne da nga dem entraîner wut mystique, bu boobaa fekkee sa adversaire moo la njëkk a jóg, bu boobaa doo am ndam ci kawam. Kon ku bëgg am ndam ci sa kaw adversaire, ci kaw bi ñu lay tëggal combat, da ngay teel a dem entraîner ji, teel a wut mystique, toog xaar bu ñu la tëggalee combat nga mën a am ndam. Kon loolu il faut que ngeen bàyyi ko xel yéen itam. Am nañ ñoo xam ne fu mu toll nii ba nëgë ni si wóolutuñ seen bopp. Am na ñoo xam ba nëgë ni si wax naa ne mën nañoo takk ñaar ba ñett, yor nañ alal bi, mais seen bopp li nekk si ñoom mënuñu ko wax ku Yàlla bind. Xam naa naa ci dikkaat, ku Yàlla bind mënuñu laa wax li nekk si ñoom, ndax secret ci ñoom boo xam ne muy lan, wóoluñ seen bopp. Parce que li ma leen da wax, jigéen ko takk indi ko si kër, la la war la moom soo ko deful mu xeeb la baa mu yeb la. Te bari na ci am ñoo xam ne si nii seeni jabar yab na leen ba noppi te duñ leen, ndax la ko mën war mooy jigéen moom boo nee benn mu ne la fukk rek lal ba normal. Te yéen loolu war ngeen ko suuraale. Xool leen nag li may wax, bu dul dëgg rek bind leen ko ci commentaire bi, neen leen ma du dëgg. Jaa ngeen jëf ba beneen noonu. Kon biteel baa ngi noonu, sunguf saa ngi, incha Allah yéen ñu ko soxla bi ngeen jokkoo ak ñun 77 828 07 75 wala 77 753 67 33, dañ leen ci mën a jaay, ngeen mën a jël seen traitement faju ba wér. Te du ngeen fii moom ku fi nekk dëgg dong la wax, seen i biteel seerut, seen sunguf seerut, 10 000 boo ko amee da nga mën a faju ci kàttanu Yàlla suñu borom. Kon bu leen topp ñi leen laaj ay 30 000, ay 75 000, ngeen topp leen rek te li leen jox dara du si bokkal. Du leen ci wax sax wax ju neex. Man li ma gën a xam mooy du leen ci wax sax wax ju neex, du leen ko ci wax. Su ngeen leen woo ñu naan dañoo jàpp ak dañuy def nii ak dañuy boo ko bu leen vocalé ñu liir ko bañ la faale, di leen ñàkkal fayda, ngeen topp si ñoom di dar daari dar daar yi. Bu yàggee yéen si boppam laay sikki sax, yéen laa na yéen da ngeen di ñàkk fulla ci boppam. Parce que faj ma doon toll woon noonu Sénégal gi ni mu rëyee, borom xam-xam gi, borom xam-xam ni mu yaatoo, ñoo du ñëpp ñoo bon, am na ñoo xam ne am nañ yërmande pour dimbali leen. Kon seen xel yi na ngeen xam fu ngeen ko teg, gis nga nag, te na ngeen xam ne lu leen mën di dal Yàlla la nag, lu leen mën di dal Yàlla, Yàlla mooy def mooy dindi.
Yéen ñi am jafe-jafe yu mel noonu ñëpp, da ngeen di gëm Yàlla. Du nit moo yor seen yëpp, Yàlla moo yor seen lépp, te moo leen teg nattu ngeen feebar, mooy xëy xëy dindi ko ba mu set wécc ci yéen. Kon loolu il faut que ngeen bàyyi xel. Mais kenn day am problème rek gis saasaar yi nga xam ne aggun fenn, aggun fenn, mën a wax dong lañ def, ñu sukk ci ñoom seen xol. Xëy na dëgg la, pression boobu dafa am problème, dafa ku ko am rek dalay pression bi dalay topp, maanaam fa feebar boobu. Mais ngeen xam ne lépp Yàlla, te Yàlla mooy tege, mooy tegge. Fu ko teggem jotee kenn mënul te ba du la ko tegge. Waaye bu la ko tegee nag nga foog ne danga naan da Yàlla damaa bañ, déedéet, ba ñu la de a nattu la rek, bu waree jeex day jeex. Kon bu mu leen jaral ngeen neexal kenn wala ngeen sukk ci raam ci wetu kenn, lànk leen ko, man maa leen ko wax. Bu leen ci bañ dara, Yàlla mooy teg, mooy tegge, mooy faj, moo lay teg nga wopp. Waaw, bu ngeen ànd ak bu ne tekk nag, tekk dana la wan yoon. Li ma leen di wax ñii ne sóoraale leen ko bu baax a baax te xool nag bu dee dëgg la lu dëgg, bind leen ko ci commentaire yi. Jërë ngeen jëf, beneen yoon.